Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér. Di nuyu kulum kuy safoo SBT rek, bëgg nañ la bu baax a baax, ziar la, jox la sa wàccuwaay bu wér, ñaan Sénégal yàlla fi jàmm yàgg. Di ñaan na way dawlu yi suñu borom yërëm leen taxaar leen te àjjana firdawsi, ñu feebar tëdd si hôpital yi, si kër, yàlla na suñu borom fëgg seen bopp, rawatina ñu caabi féetee ginnaaw, yàlla na suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara dàqu. Di nuyoo kulum nag kuy safoo SBT rek, bëgg naa la bu baax a baax, ziar la, jox la sa wàccuwaay bu wér. Tey seen émission Seet si Mbër nag ñëw Alaaji Paate seet si fi ndaanaan, seet si fi champion. Bu mu bëreeg léegi nag gisuñu ko, dégguñu ko. Tey waa SBT ànd ak moom doxantu si ba fii rek, xool si ko, bàyyi ko mu nuyoo. Mbër, nuyu naa la.
Waaw sëñ, maa lay fay bu baax a baax Idi. Si loolu nekk, maa ngi nuyu waa Alaaji Paate yëpp. Waaw, di leen gërëm si déplacement bi, di nuyu waa Kër Massar. Waaw, su ma limee gox yëpp mën na am gox bu ma bàyyi ma juum ko. Waa Kër Massar yëpp maa ngi leen di ziar bu baax, rawat na fu ma dëkk ni Alaaji Paate. Waaw, di nuyu suñu waa kër yëpp, di nuyu sama soxna, di nuyu sama xarit, di nuyu ñu fi teew ak ñu fi teew yëpp. Maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu tam monsieur le maire borom dëkk bi, di nuyu ñëpp, di gërëm sama yaay. Waaw, di ñaanal sama papa jël yàlla fa. Waaw, ñëpp ñu fa fekk. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, ñu nekk si lal hôpital bi tam, yàlla fekk seen bopp ñu ñibbisi. Réew mi ñëpp am jàmm, feebar bi si dëkk bi tamit randu ba ñëpp mooy loolu, ba ñëpp nekk si jàmm. Waaw.
Nga xam kii wax mooy kan?
Waaw, kuy wax benn doomu Alaaji Paate la rek. Waaw, ñu naan ko koy Kaala. Waaw, te màggee fi, fooye fi làmb bay. Waaw, yàlla def ñu ngi si biir gis suñu bopp quoi.
Par màgg bëre la wala dafa judd fekk ngemb li?
Non, man mun ma nekk màgg bëre, parce que bu ma nekkee ci tànk ba léegi maa ngi fooye làmb, fooye làmb, di seetaan làmb. Waaw, boo xoolee 2008 boobu maa ngi def, maa ngi jàng, maa ngi cinquième secondaire. Su ma wàccee fii école, beneen école bi ne naataange laa jàngee. Su ma wàccee damay teg sama saako, yenn saa cours 5 heures sax dama koy daw dem tewee entraînement, ñoo ëmb seen ñoom kii Bul Faale, jamono jooju Bul Faale moo xewoon. Dem fekkee entraînement boobu noonu, toog di leen seetaan. Fi laa jógee paas ba Pikine, toog di seetaan. Loolu lu ko waral, bu ma déggee ni ëmb sama mbokk la, sama doom bàjjan la, bu ma ko déggee laa commencé di suivre loolu quoi. Damay jógee fi dem ba Pikine di ko seetaan. Waaw, amour boobu moo ma commencé woon dugg jamono jooju ba ma dugg si làmb.
Nga njëkk a takkee ngemb, combat nommé la wala tournoi?
Combat nommé la woon. Dama wàcc jàng rek, dégg ñuy wax tournoi fii si koñ bi rek, man damay bëre. Kenn faale moom nag, damay bindu. Benn gaayan bu laqale, xam nga moom daf ma yàggoon kii quoi, comme gis na maa am ma kii nii rek, am tur. Man moom avant may bëre si dama xamoon am tur. Ma interclasse yi jamono jo xam boo xam boo jàngee xam nga luy interclasse. Interclasse yi dafa am école bi ñu chaque classe da ngay gis day génne mbër quoi, joueur lépp la ñuy génne. École classe bu nekk am na loolu noonu. Te saa ñu kiyee classe bi ma la ñuy génnee comme mbër. Bu ko defee ma jël, ma daan kii bi yëpp, tournoi bi maa koy jël. Ma ñëw si koñ bi, man damay bindu. Gaa nga yaakaar lii foo la, man damay bindu. Ma daje ak benn gars bu am doole, mu daan ma nag, ma fipp nag commencé. Non, nommé la woon, ay combat nommé la. Waaw, combat bi am coow, tournoi boobu am coow, 2008 la woon sax. Man nag kii rek dootuma daanaati. Ma commencé nag fipp nag di koy entraîné. Xam nga man moom mooy loolu, borom jom laa. Ma commencé di entraîné, may jàng di entraîné, may jàng di entraîné, dem boulevard di seetaan. Deuxième tournoi bi demi final laa daanoo te fii.
Boobu ñen ñoo fa nekkoon?
Tournoi bi bëri nañu fa nekkoon, parce que ñoom comme mbër yi siiw, Aline Diop mu ngi fi, mu ngi fi woon. Bu Lamsar mu ngi fi si tournoi boobu noonu. Benn mbër bu ñu naan Concorde, moom tam Kër Mbaye Fall la woon jógee.
Nekkoon Gana.
Waaw, Concorde mu ngi si woon si tournoi boobu noonu. Bër Mor Pikine mu ngi woon si tournoi boobu, ndax moom tam mu ngi doon jóge Pikine ba fii di bëri tournoi. Même Boulon sax mu ngi si tournoi yooyu noonu. Waaw, mu ngi si woon si tournoi yooyu noonu. Ma daan demi final, mais deuxième année.
Daan demi final.
Aline Diop.
Bu Lamsar.
Moom daan demi final, waaw. Deuxième année bi tamit même kii, parce que boo xoolee waa association ñoo doon tëgg mbapat boobu noonu, chaque année day am. Deuxième année bi maa ko jël.
Fa final woon?
Maa ak Aline Diop ñoo ko final.
Danaa daan fa demi final, nga ñëwaat final, nga fayu final.
Ma non, moom ma daanaat final. Waaw, moom daan.
Daan demi final, daan la final.
Waaw, trois années la am affaire bu am quoi. Deuxième final la ma demi final la ma daane beneen bi final, beneen année bi moom bëreewu si, ma jël ko.
Boobu yaakaar naa fa desoon final.
Maam Concorde presque ñoo dayoon final.
Gana Seras.
Waaw, Gana Seras. Kër Mbaye Fall la nekk léegi, waaw. Boo xoolee ñoom année chaque année mbër yooyu dañuy ñëw répété waat si tournoi boobu noonu.
Mbër yi si arène bi yi compétir, Kan la fi Boy Casa daan koo xam ne yaa ngi ko gis muy toj jamono yi ñu toll nii, koo xam ne daan na la nga gis ko muy toj?
Waaw, ñu ma daan mbapat, wax dëgg Yàlla gis ma kenn koo xam ne mu ngi toj, wax dëgg Yàlla. Mais ku ma daan moom am na ñoo xam ne ñu ngi toj, comme ay ñoom Aliou Diop, ñoom armée. Nañu yëmbal, terrain central yëmbal bi. Waaw, bëri nañu combat nommé, mu daan ma, waaw.
Jamono jooju est-ce que Boy Casa?
Aliou Mané laa tuddoon jamono yooyu noonu, jamono yooyu maa ngi tudd Aliou Mané.
CDEPS.
Waaw, CDEPS bi non, kii la amoon.
CDEPS bu yëmbal la amoon.
CDEPS bu yëmbal. Waaw, bu Tyson 2 moo amoon bu kii Marème Tyson 2, xam foofu laa ko daan yëmbal boobu muy am kii yëmbal bi, kii yëmbal bi, marin yëmbal bi, fa la signature am. Mais bu contre armée bi, signature bi dew ma woon. Waaw, daa am ku ma représenté woon foofu noonu. Boobu CDEPS bi la amoon.
Boobu si la Babacar Manuel nekkoon.
Waaw, man ay ñoom maama ñu ngi fa, ñoom 12 ans ñëpp ñu ngi si woon si tournoi boobu.
Combat boobu sa diggante ak armée, est-ce que bi ngay jël armée xamoon nga armée?
Non, wax dëgg Yàlla xaw ma ko woon, te yaakaar naa moom tamit jamono yooyu xaw ma woon de si mënoon na ma xam, parce que avant année boobu noonu dama fa bëri woon ak Tyson 2 bu côté buun boobu noonu. Tyson 2 la tudd, ma daan ko jël bu rëy. Loolu la waral beneen année bi maam armée foofu noonu, waaw si.
Armée bi nga koy jël boobu dafa bëri woon ak Dóor Dóoraat, combat bi yàqu terrain central Malick.
Ok, waaw, loolu yëpp xaw ma ko si woon, wax dëgg Yàlla. Yaa ngi suivre làmb boobu te ma xaw ma sax jamono jooju loolu noonu. Dañu maa dégg armée rek, man ma ne ko waaw, dama koy jël. Combat bi taxaw, signature bi ñëw moom ba tey gis ma ko. Man jour làmb ji laa xam, laa gis. Waaw, te làmb ji tamit nu mu demee, gis bëre si laa nga ko gis nu mu demee, daa daw combat bi yëpp.
Daw combat bi daal.
Waaw, daa daw combat bi yëpp.
Est-ce que mën nga ne décortiquer combat bi ba fi site bi am, fi mu la yegg ba site bi am?
Bu baax, ndax jour boobu ñu ngi yóbbu ñaari mbër, man ak keneen, Zal Diop mbër la. Bu mu demee moo ñëkk bëre, bu mu bëree combat bi yàgg lool, après match nul. Man ma ñëwaat, armée def la même chose, di windeelu si géew gi, ma koy topp, fermer sama garde, wàcc samay tànk, di ko topp, muy windeelu, daw combat bi bëri ba gars yi commencé ñoom ñibbi, ay ñoom Farlo bi, gars yi fa nekkoon yëpp, autorité fa nekkoon commencé découragé si lamb di ñibbi. Ma nekk xaama sauver lamb, jéem a ubbi kii, ubbi porte pour ñu bëre. D'abord maa ngi wóolu sama bopp, ci laa def ubbi ak kii action, bàyyee ko tuuti, sigi nii pour mu am fit, am accès quoi. Ma sigi di lee toog moom si la mën a caxam, mu doon mbër bu gaaw tamit. Bu ma jëlee dafa xaw a war a ndomb rek, bu di ma dóor si suuf.
Dafa cof sa tànk bi daw jaar sa fanaan.
Waaw, jaar flamme bi wetu ma dóor suuf. Non, jug ma nag, amul doole boobu, amul doole boobu, benn tànk bay kii ne rek mooy loolu.
Bi nga jógee si armée, est-ce que bëre war nga fi mbapat?
Waaw, boo xoolee jamono yooyu laa pare si mbapat de bopp si laa pare si mbapat. Après bëri naa fi benn tournoi fii tamit, fii terrain kii nu mu tudd sax, Kër Massar bi. Mais damaa ñëw tam ñëpp bañ ñu doo bëre, te damaa ngeen mu def lépp ñëw foofu, ñëpp kenn ñu ne doo bëre.
Sa combat ak armée moom moo mujjee bëre mbapat.
Moom laa mujjee bëre mbapat, waaw, moom laa mujjee bëre mbapat, wax dëgg Yàlla. Waaw, boobu léegi nag.
Daan nga wàcc ci simple bi di compétir?
Non, simple bi nag temps bi moom ko mayoon nag, ndax boo xoolee man soutien de famille la, jot bu mbër yi am ñëm di compétir si àll bi, man ba jot temps boobu dama koy liggéey. Suñ kër maa fi nekkoon xale bu góor, damay xëy dem dóor waa, su ma wàccee dem entraînement. Xam nga mënoo bàyyi tam kër gi tamit dem di topp nawetaan làmb ji. Waaw, loolu bëgg naa ko trop, mais wax dëgg Yàlla mënu ma ko, waaw.
Waaw, sama gars yi, mi ngi noonu, seen émission Seet si Mbër mi ngi noonu, kookoy Boy Casa, tuddoon Aliou Mané nag, ñëw si arène bi tudd Boy Casa. Nga dégg fi mu déparé mbapat ba fi mu yegg si tey, ba combat bu mujj mbapat moo ko armée fële sa terrain central, nga dégg li mu fa jëlee muy defet boobu, dafa jógee nag ñëw si lutte avec frappe si mbàccam gerte bi. Sa premier combat arène ak kan la woon?
Ndax boo xoolee jour boobu maa ngi fàlle arme salum quoi, wax jooju dama ko fàtte mukk. Mu ne mbër ma bu mu daanee pare bu ñëw kort ma, mu ne mbër du ñu ay mbër, mu ne duñu ay mbër mbapat quoi, du ñu ay mbër mbapat, nañ dugg si àllam bi lekk suñu wërsëg si làmb ji. Jour boobu du ma ko fàtte mukk loolu. Billaahi, loolu ma tegal, mu ne du ñu ay mbër mbapat. Moom boo xoolee am journée boobu mooy dernier mbapatam tamit, parce que loolu ma bu ma waxee loolu ba léegi lan année ba si topp ma gis ko mu bëri arène, ndax moom mu ñëkk bëri arène, yaakaar naa demi.
Bëri waat na fi tournoi 2S.
Waaw kay, non, est-ce que 3 2 bi jiituwul?
Combat moo jiitoo.
Waaw, après bu mu jéenee foofu, xam naa 2014 moom mu dugg si làmb ji arène bi. Man 2012 ma dugg si tamit si tournoi si kii bi, làmb avec frappe bi.
Premier combat arène yaa kan la woon ak kan moo ko tëggoon?
Waaw, boobu 2014 la, maak Modou Faye, sëñ Modou moo ko tëgg. Modou Faye, école de Mansour Mbaye, waaw, fa la nekkoon.
Dem la même chose, c'est sama premier mbapat, gars yi gunge ma, ma yóbbu mbooloo bu am doole. Waaw, combat bu ma yen woon. Waaw, booy topp ma, gars yi génn fii ba xam ne affaire bi nekkatu foo. Du boo xoolee sax nu ma doon bëree sax, yóbbu ma ko jour boobu noonu. Ba damaa dem, affaire bi diis si man trop trop.
Diis si yow.
Waaw, mooy c'est la première fois nga nit ñi tiim la ngay bëree, journaliste yaa ngi lay wër di interroger, fu ne nga dugg fa, nga gis mbër yu ma yoo mësul gis, nga ñi lay romb, ngay da ngay absenté carrément si làmb yi. Jour boobu loolu moom ma dal.
Waaw, ñu ngi daan gis si télé bi nga bokk ak ñoom journée bi.
Waaw, nga bokk ak ñoom journée bi, nga gis ñuy jàppante ak journaliste yi nga xam ne mosoo leen gis, yaa ngi doon gis, nga leen gis di jàppante, yow doo à la fin doo mën a concentré wu carrément si làmb ji quoi. Waaw, ba tax na combat bu mu jàppante rek laa defoon ba foofu daan ba mu daan ma.
Mu dafay daan la première sortie.
Première sortie mu daan ma, mais après ma jéem foofu, ma xam ne làmb ji ne nekkatul foo, ma jéenaat deuxième sortie, deux sorties yëpp ma gagné ko.
Deuxième sortie nekk yaakaar.
Maag John Sina bu Kër Mbee Fall. Waaw, ma doo ko mu daanu.
Troisième combat.
Maag Boy Balle. Boobu sabi ko daan, waaw. Ku tax ma daan ko jël bu rëy.
Quatrième combat.
Sama quatrième combat bi si laa am kii mbër faas boobu noonu, Boo Jendeer. Waaw, Boo Jendeer daan ma. Boobu sama deuxième défaite, waaw.
Quatre combats, deux victoires, deux défaites. Nga ñëwaat ci cinquième combat.
Ci deuxième combat maak Yékini.
Cinquième combat.
Waaw.
Yékini ban?
Yékini bu Louga. Waaw, Yékini bu Louga, ma daan ko tamit jël bu rëy.
Nga ñëw sa sixième combat ne.
Sama sixième combat maa ngi Petit Balla. Petit Balla bu sàkku xam-xam. Waaw. Après ma jéem foofu am saake. Maa ko daan. Petit Balla maa ko daan si la songe arbitre moom mooy combat bu am bës boobu rek. Am saakees. Saakees bu Jeejuwaay mooy Mor Fadam la nekk, Mor Fadam la nekk, waaw. Ma jéem foofu am Famara daan ko. Famara bu Sibel. Waaw, mbër mbapat la. Ma jéem foofu am Laga daan ko. Si laa jéem am Rambo mu daan ma.
Combat ak Laga mu nekkoon ñaata combat avant nga ñëw si diggante Rambo?
Boobu mooy neuvième combat. Waaw.
Combat ak Rambo mooy dixième.
Mooy dixième bi, waaw. Maa ko
Rambo, préparation bi.
Waaw, préparation bi xawoon na métti trop ndax maa ngi amoon blessure. Wax dëgg Yàlla, maa ngi koy doo wax sax si télé. Maa ngi amoon blessure te du damaa lekk avance rek yóbbaale blessure bi si biir avance, mais damaa jël combat bi di préparer, amaale blessure. Bés boo xam ne gëmoon naa ne dina tane ndax yax la quoi, bu fii la woon, fii la ñu ma kon contact, ma yaakaar dina tane avant jour du combat bi, te dafa répété ba jour du combat bi. Loolu moom gën na mu sonal si combat bi. Waaw, ñu waajal ko comme ni ñu waajale combat yëpp. Wax dëgg Yàlla, contact normal, yéeg dune, boole ko ak koor gi, moo tax mu xawoon métti, waaw.
Combat boobu, Boy Casa, combat yi mu daan indi état, combat bi indi si état moo ndax soo xoolee bi ngeen jàppante ñu ne Boy Casa dafa gaaw a sonn, kon indiwul état si combat bi, entraîné wul.
Waaw, boo xoolee man sama combat dafa doon gaaw, sama combat yëpp dafa doon gaaw. Boo xoolee ay une minute, 2 minutes lay durer. Waaw, gars yi bëri mënuñu xam ni kii, waaye bii mu ngi durer presque 11 minutes, te boo xoolee 11 minutes yëpp bagaar la ak jàppante. Kon la foofu tam c'est normal ma jéene benn suuf loo xam xaw ma ko woon si làmb. Waaw, mais bu ma toogee ak sama coach yi, xam nañ la ñu ne lii moo la sonal, lii moo la sonal, lii moo tax nga perte combat bi. Ma nangu ko tamit, ñu si liggéey bu baax a baax pour yeneen combat tam ñu loolu bañu dal.
Soo xoolee combat bi si finition bi da nga dem ba jeexal.
Mooy lu ma xamul si làmb rek, xaw ma ko woon, xaw ma combat bu duré, xam nañu war a gérer combat tamit. Dem naa ba si biir tamit sama bëñam gaañ na ma si loxo, loxo bi crampe na. Loolu yëpp mënoon naa gérer combat bi, xam nu koy négocier, waaye ba léegi maa ngi song-song yu amul fenn. Waaw, ma nangu ko nag ndax Rambo tamit ndaanaan la, ndax xam naa lu ma ko touché, lu ma ko dóor, bu doon beneen mbër jaaxee jar na xëy na bu yàgg.
Jot naa ñam.
Mooy Rambo dóor naa ko dóor yu métti yu ma musul dóor mbër. Billaay walla dara, dóor naa koy dóor yoo xam ne mosuma ko dóor mbër, mu résister ko. Moo tax ma nangul ko ne ndaanaan mu doon ndaanaan la.
Mu daan la, Eumeu Sène ñëw si stade bi, mu daan la, bi nga tourné gis champion bu toll noonu dar la, nan la def si?
Waaw, loolu moom miis naa ko, Eumeu Sène miis naa ko. Waaw, bët yi ngeen koy xoolee mu doon daanaan, mu koy man du bët boobu laa koy xoolee, man beneen bët laa koy xoolee. Kon su nekkee sama ginnaaw, benn pression waru nekk sama, parce que ñu bëri ñu ngi koy wax naan pression Eumeu Sène moo la jàpp, moo tax concentré wu si la man, te loolu man miis naa ko. Eumeu Sène du gan si man boo xam ne war naa ko gis mu doon pression si man, ndax ñooy nekk guddeeg bëccëg di entraîner, di ko na def lépp. Samay combat yi bii la gaa yi gis stade, mais dafa doon ñëw suñu kër sa combat mu ñëw fi. Waaw, kon kooku mënu ma ko gis leneen dugg sama bopp.
Waaw, ndogal la ñëw rek, Yàlla defe da ñëw rek mu ñëw rek. Waaw, mais du Eumeu pression Eumeu Sène bu mu ñëw stade moo tax.
Rambo daan la bi nga fi jugee boobu léegi gisuñu la, dégguñu la. Fan la Boy Casa jëm?
Waaw, boo xoolee am na année bu ma tegloon deux défaites, mooy 2014, 2014 boobu noonu. Boobu ma tegloon deux défaites laa teglee. Léegi année boobu ñu làq ma si ruq di ma liggéey loolu métti naa li nga war a def làmb nii la laaj lii ak lii, te bu ma si ñëw ba léegi gis naa si résultat. Jamono jooju si loolu laa nekk, damaa jéem si défaite, ñu dugalaat ma si ruq di ma liggéey loolu loo xam ne boo tolloo si grand combat, ndax combat bi grand combat la. Mbër grand combat nii la war a comporter, nii la war a def, lii la war a def. Instant yi ñu ngi si traversé loolu, entraînement bi la war a def. Instant yi ñu ngi si travail boobu noonu, ñu ngi si liggéey boobu bu baax a baax a baax. Comme mën naa wax ne maa ngi sama ruq làqatu di liggéey lu métti.
Yaa ngi di liggéey, d'accord, waaye fi ñu toll nii war nga mën a xam fi nga jëm, xam ne ñii ñooy samay naataango, war naa mën a laale ak ñoom.
Waaw, loolu moom amul problème. Sama ménagère xam na samay catégorie, man mii xam naa samay adversaire. Ñoom seen wàllu bopp xam nañ ni Casa war nañ laale ak moom.
Boy Casa xam na ay naataangoom, xam na ay adversaire. Léegi nee ma diw ak diw ñooy sumay naataango.
Idi, yaa ma gën a xam mbëri léegi. Bu boo ma limalee, su ma la limalee tur fii, ñu ne xoolal jàpp na ko, jekk na ko si gàllaaj wala kaa bëgg may bës. Waaw.
Waaye tey jii soo ko tuddee ñiy seetaan ak ñi xamul Boy Casa, boo tuddee loolu boobu dañ naan ah kon kii fii la bokk.
Waaw, man catégorie bu ma nekk ni léegi ay ñoom Alioune Seye 2 bu ñu mayu sens. Waaw, bu ñu mayu sens, parce que moom loolu moom dëgg Yàlla dafa may sens, dama koy ñaan sens mu may ma ko, mu may ma sens. Mais ay ñoom Boy Lagrose boobu raxam bi, ay ñoom Pape Ndoye, génération boobu mooy sama génération. Ku xam génération Pape Ndoye bi jëm ko ñu mu bokk génération man, ñooñu samay adversaire lañ. Du ma lim ñeneen ñi nag, waaye ñooñu ñooy sama adversaire.
Lu tax nga ne Alioune Seye 2 may sens? Li nga yen Rambo nga ko bëgg a yen wala?
Non, du loolu sax. Damaa xam ne tam man Rambo dama kaa may sens ndax kenn xamu ko. Te combat yi Xam xam combat yi mu am def na ko.
Xam nañ ko kat.
Yow rek laa gis rapport yoo xam ne wax nga ko tuuti si kii ndax ndaanaan nga, xam nga làmb, yaa nga suivre làmb. Mais Rambo man mii nga xam yaa naa si làmb, mosuma seetaan combat am. Après bu ma combat bi taxawee lañ ma jéene ñaari combat ma gis seetaan ko. Mais avant loolu man mosuma dégg tur Rambo. Waaw, kon dama jàpp ni te cinq combats la am, xam quatre combats la am, quatre. Maa ngi si moom, man bii mooy sama 10e combat. Kon damay jàpp ni may sens la, dama ko doon may sens. Ko ñeneen ñi tam nañ gëstu may ñu sens ñu bëre ak ñoom.
Li tax nga ne Alioune Seye 2 da nga dóor yi nga dóor Rambo nga ko bëgg a dóor, wala defet bi la Rambo daan nga bëgg a rectifier si moom?
Bu dul moom tamit, keneen ku ñëw ku lekk sama avance.
Tontu ma si loolu ba pare.
Dama lay expliquer rek. Non, boobu ne man loolu laa ko bëgg sëf, dafa mel ni dafa am lu mu koy xoolee wala dafa am lu mu ko bëgg sëf. Mais bépp
Nga jóge si defet xooloo lu nooy di yóotu Alioune Seye 2.
Moo tax ma ne bépp adversaire bu taxaw bu ma jëlaat avance am, na jàpp ni combat bi du yomb. Waaw, ndax dinaa rectifier bu baax a baax a baax a baax. Waaw, moo tax ma képp ku lekk sama avance jamono ji du yomb.
Alioune Seye 2 ne Pape Ndoye, ñaar ñooñu, bu dul ñaar ñooñu, ban avance nga xam ne tey jii avance bii moo la gënal, bu ñëwee rek pare nga pour jël?
Moo tax ma ne léegi su ma la limalee tur yi day nuru leneen, mais yow xam nga génération boobu noonu, xam nga génération Pape Ndoye, ñu mu war a bëreel ak ñu mu war a bëreel, génération boobu laa bokk. Génération
bi nga bokk, da nga ciy cité Alioune Seye, nga ne da lay may chance, nga ne Papa Ndoye. Léegi am na ñeneen ñoo xam ne ñoo Papa Ndoye at yow ñeneen départ ndo.
Waaw.
Da ngaa ragal bo?
Non, ragal ma, parce que xaaral ma la ragal ma, mënu ma fi nekk di tur mbër ñi te di baaxu. Boy Casa tudd na ma, booy may na.
Pas Boy Casa tudd na, waaye dafa am tamit carrière lamb ni muy doxee.
Waaw kat it yaa ma gën a xam, xam nga ñu ma war a dajal, ñu ma war a dajal.
Nañ am licence, xam nga say naataango.
Xam naa leen bu baax, ñu ngi fi te ñu ngi si waxtaan ak sama ménagère, mais du ma toog si presse tam di lim ñu ma war a bëreel. Bu ko defee ñoom dañu toog fay ah duñu bëre ak moom di ñoddi lu ñu am mooy loolu, waaw.
Xam nga chaque jour li duuf si nag li xaju si cin li, sa ku jël li si cin li coo topp la, te coo loolu da la topp. Sa bi nga jógee sa combat ak léegi, dëgg lañ lay bàyyi ñi nga xam ne jàppoon nañ sa combat, ñu bàyyi la nga sant gërëm si ñooñu, comme li ñu cërale woon si waxtu ñu càppandaw émission bi, ñu bàyyi la nga sant ñooñu nga xam ne ñooy jàpp si Boy Casa, sonn si Boy Casa.
Waaw, naa profité te bu baax a baax a baax, ndax bu ma def bu ma bëree ba léegi defaguma sortie boo xam ne war naa remercier ñu ma jàpp si combat bi. Gars yi jàpp nañu si bu baax a baax combat bi. Man damaa toog man ma la laa defal waa Kër Massar ba ñu jéem nii quoi, ndax def nañ mobilisation boo xam ne amul Kër Massar mbër bu mus a jéenee lii. Loolu man dama si sant Yàlla bu baax. Def ma loo xam ne tamit nit ñi, maire ak paa yi war nañu taw sama buntu kër di ba ma bëree ba taxaw fi ba mu ñëwaat, muy paa muy maire, kilifa ñëpp a jàpp si combat bi, ñëpp. Monsieur le maire jël xaalis bu bëri këpp ko si combat bi.
Man keroog ba mu ñëwee ba mu këppee xaalis ki lal bi mu ne yóbbu leen lii yéene ko moom, man maa tiit sax ndax kenn mosu ko def si man. Ba pare boole si kii proposition bu garaaw ne à partir d'aujourd'hui bépp bu amati combat ni laa koy gérer. Open press bi moo fay ñu fa ñëw, ñu doon répété baax bi yëpp ñoo leen fay. Booy am yitte yi su ma amee combat man kenn du si liggéey, ñëppay bàyyi seen yitte nekk si man. Loolu dafa fort, loolu dafa fort ba tax na maa ngi gërëm ñoom ñëpp, fans club bi bàyyiwuma kenn. Su ma fi limee tur keneen mun na gis boo xam ne man tam limu ma comme maa ngi gërëm ñëpp si suuf ba si kaw, amul si suuf sax parce que ñoom ñëpp a yem si man, ñoom ñëpp a yem si man. Di gërëm maire koñ bi tamit, maire koñ bi maa ngi di gërëm bu baax a baax a baax a baax, waaw. Ñëpp laa.
Sama digg sant nga ñëpp, gërëm.
Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, waaw. Xeeb ma na luñ ma fonk, luñ ma jàppee si dëkk bi, waaw, xeeb ma ko ndax gis naa si résultat bu baax. Léegi nag instant yi ma maa yor bor, ma maa leen yor bor, waaw. Suñu waa kër moom mention spéciale ndax mënoo yor punkal si biir kër te ngay dëkk ak ñoom ñu lay gérer mel ni ku ñuy gérer xale bu ndaw, di la tëddee comme ñu tëddee xale bu ndaw. Loolu rek sant Yàlla. Sama yaay mag la mais tey dafa mel ni man xale laa ba tey. Sama jabar ñëw la même chose, jàppe ma comme xale bu ndaw, comme doom bu mu jur laay wax. Di na defal lii sama soxna, waaw, mu ñëw mel ni xale bu ndaw la yor, defal lii defal laa, teg ma si lu waaw lu kawe, waaw, di ma sauver si yu bëri tamit. Yéex naa tamit lu ma doon takkee jabar tamit, yéex naa tamit, yéex naa lu ma doon bañee am jabar, waaw.
Mbër yi takk.
Waaw, loolu musiba bu garaaw la. Nañ teel a takk jabar, bu ko defee dox bu bëri bi dañ koy wàññi, ay caaxaan yi, ay dem seeti sama kii, yooyu yëpp dañ koy bàyyi. Te boobaa dañ ngeen tënk seen bopp. Yeneen jigéen tam dinañ la bàyyi ndax xam na ne instant yi am nga fi nga jàpp, waaw, da nga teel a noppaleeku, waaw. Di la ñaax ne takk jabar daal lu baax la daal si mbër.
Merci bu baax. Sa wàcc waay di nuyuwaale nag kullum kuy safoo SBT rek, bi naa la bu baax a baax, rawatina nag daam. Su ma nee daam moom daamu ñaari mbër yi la, daam bu Caatu Yaraax wala daam bu Boy Casa. Maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko ziar, di ko jox wàcc waayam bu wér wér, di wax nag Yàlla mi borom jàmm sax kum jàmmal nga am jàmm, Yàlla defal jàmm, ndax garab bu jàmm, ndoxu jàmm boo ko arrosé doyut. Dig dee beneen émission ak beneen champion.